Nga dégg it muy wax naan fa basharnaahu bi gulaamin xalim, xale bu ndaw du amum xel. Nga dégg muy wax ne wala yalidu illa fajiran kafara, duñu jur lu may ay kàccoor. Xam nga xale bu ndaw la yaarifu lil fujuri maanan. Réew yooyu yëpp ngir nga mën ci am déggin bu leer, mënoo ñàkk a jàng balaaxa. Daanaka sax balaaxa ak naxwu ak sarf yëpp dañoo nag xam-xam yoo xam ne dañoo sosu fii zilalil Quran ngir mën a taamul ak nusuus muqaddasa, ngir mën ci amee déggin bu wér, déggin bu leer. Loolu misaal yu bare bari ci alquran la, xanaa bañ rek di guddal. Bu ko defee balaaxa nit ki mën naa jàpp ne waru ko mën a jàng ndax arab yi daanoon ko jàng bu njëkk, waaye loolu njuumte la. Maanaam dafa nekkoon ci seen fitra, ci seen saliqa ci la nekkoon, moo tax ñoom daanu ko jàng. Waaye lu jëkk lislaam, nitaajul adabi fi l asril jaahili, boo ko xoolee da nga gis ne dana am ay mulaxazat naqdiya yu mel ne yi Nabiga Azubyani doon def ci suuqul Okaz. Da nga gis ne yooyu day wane ne ñoom ñi ngi doon mumaarasa balaaxa, waaye nag ci muntalaqil xissil fitri ci lañu ko doon defee. Loolu booy jàmbale di jàng anaqdul adabi, am nañu ci anaqdul balaagi, da nga ci jël lu bare bari loo xam ne day wane ne la balaaxa dafa nekkoon lu am ci al fitra al arabiya. Loolu li ko gën a firndeel it bi alquran di ko def leen a taxaddi, defi leen ci wax ju rafet, ci fannu taabir, quwatul kalima. Loolu it day tegtale ne arab yi ñu géeju lañu woon ci balaaxa, ndax Yàlla sunu boroom ci quduraam allah mahduda googu su demee ba wàccee taabir boo xam ne dafa yéeme ci rafetaay, mu am ñum xool dinañ ci taxaddi ñooñu doonte mënuñu ko. La muy tegtale mooy wan nañ aw lef ci balaaxa. Day wane ne qata'u shawtan ba'idan fi hada al midmar, te mooy ashkalu taabir jamil. Day wane na xarañoon nañ ci. Moo tax da ngay gis ne maanaam jëmmi aljamal taabir yi bokk na sax daanaka li bokk ci wasailu daawa, bokk na ci li nga xam ne alquran doon na ko sukkandikoo di maanaa di tathir ci arab yi. Kon dafa amoon solo lool moom ci daawa al islamiya. Da nga gis ne it arab yi ci boppam ginnaaw bi dañ ko istiqra, dañ ko jàngal ni dañ ko istiqra ci biir làmmiñu arab ba génn ko, waaye amoon na istiqra bi dafa nekkoon amaliya fikriya batia, ndax amul benn xam-xam boo xam ne dafa jekk-jekk rek sosu, waaye dafa doon sosu ndànk-ndànk xasabal muqtadayat. Nga gis jaaxiz ci bayaan wa tabyin, nga gis malaamix yi wane ne xam-xamu balaaxa mi ngi sosu. Defal almubarrid moom it ngay gis ci téereem bi yu mel noonu. Waaye ki nga xam ne jàpp nañ ne waadiu asasiyaati ilmi balaaxa mooy Abdul Qahir al Jarjaani ci al qarnu al xamis al hijri. Ginnaaw bi Yusuf Sakaki ak ñu mel ne ñoom def nañ ay dirasa naqdiya ci nazariyaat yi nga xam ne Abdul Qahir Aljarjaani andi na ko, mel ne nazariyatu nazm nga xam ne dafay jéem a wada al qiyam jamaliya li taabir. Seen dirasa naqdiya yooyu ñu doon def bokk na ci li gën a tatwir ilmul balaaga, mujj nekk ilmul mustaqil. Kon Abdul Qahir al-Jarjaani mën nañu wax ne mooy ki njëkk a ki nga xam moom lañu askanale ne moo ko sos, donte nag nasha bi xumud am na ci boo delluwaatee ci ñu bare bari ñu ci bind, ndax niñ ko waxee rek, xam-xam féetale ko kenn moo ko sos lu jafe-jafe la lay doon. Dañu toppaat itam balaaxa, boo demee ci kutubu turaat yi dañ ko gën a miine ci ilmul bayaan, donte ba léegi am na ñuy wax baat boobu, waaye léegi da nga gis ne ñu yees ñi ñoom baat biñ gën a itlaaq mooy al balaaxa. Kon ñe dañ daan wax bayaan, wax balaaxa. Kon balaaxa muy la rhétorique nekk xam-xam boo xam ne am na ñetti mabaxit yoo xam ne dañuy am ci agronome, mel ne mabaxatul bayaan, mel ne mabaxatul maani, mel ne mabaxatul badia. Lu ci nekk rek day pàcc bu am solo boo xam ne bu ci nekk am na sila watiqa ak morom ji, maanaam dañoo duggalante. Waaye balaa boobu nag dañ ber buntu fasaaxa jàng ko, moom dañ koo tasnif ci kenn ci mabaxit yi, waaye ku nekk dafa am ak moom sila watiqa. Kon suñu bind bi di ñëwaat ci balaaxa incha allah, mawduul fasaaxa dañ ko fas yéene def. Di yamale fii, ñaan Yàlla mu jàppandal ñu ba ñu àggale ko incha allah. Kon yow mi koy déglu itam, lépp lu ci jub rek baax borom bi la, waaye lépp lu ci dëng rek sunu gàtt aliwoo la ak sunu tale. Salaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Nga dégg.